Kii dafa ni Yoro loo xam ci Mbay Peex. Léegi nanu dem déglu Mbay Peex mu président Ablaye Wade, déglu.
Te père transhumé woo.
Déedéet, lu tax may transhumé? Géwél pire su géram dee dootu way keneen. Ablaye Wade jaar naa ak moom foofu, su ma ko bàyyee ku ma wuti nga war maa ragal, damay bañ ku ma ragal.
Est-ce que leer na de? Dañ def tampon ci wax jooju.
Xam nga bu ñu Jaar naa ak man, teral na ma.
Dama bëgg nga
Waxal naa ko lu baax. Waaye Ablaye Wade jaar naa ak man foofu nag, su ma ko bàyyee ku ma wuti nga ragal ma.
Ndeysaan.
Léegi nanu ànd dem déglu Mbay Peex mu président Macky Sall, déglul fii.
Loolu la ma président Macky Sall defal nag. Buy dem yóbbu ma. Bu taxawee ne ana Peex yor réew mi moo ko ku ko kontar looy wax. Defal lu mu kontar li mu yor mi ngi ko bokk ak yow te ngay géwél rek nga xas ko yow ku ko bëgg xasal ko sa bopp.
Jaajëf waay.
Peex lu baax rek lay wax Macky Sall.
Jaajëf waay père.
Léegi nag nanu ànd déglu Mbay Peex mu Amadou Ba, déglul.
Nga yaakaar nga ne élection dina am?
Lu koy tee am? Bu élection amul, réew mi génn mar dem si ma subaana constitution jox li wax li ñu wax constitutionnel, ñu génn candidat yi kuréel tañ sa bopp nga ni candidat yi wàññi ku leen nañ ko def ku ko def xam réew mi nag kenn moomu leen de. Borom dëkk boo gis ñu ne ko yaa moom dëkk ba te mënut a jubóog waa dëkk ba, dañ ko ne yaa moom dëkk ba mu dee di defa moom nit ñi, nit ñi Yàlla mi leen bind leen moom.
Kii nag mooy père Abdoulaye Mbaye Peex. Jamono yi Abdou Diouf ba suñu jonn Yàlla tey moom nii la ko jàppee. Appel à l'insurrection nag la def, nee na bu élection amul réew mi génn. Lii la Oustaz Assane Seck wax ñu yóbbu ko kaso. Père yaa doon wax naa bu leen taal dëkk bi, waaye dañ lay wax ne la bul taal dëkk bi, ñun génnunu xeexunu. Non, li gën a grave mooy dafa menacé Macky Sall, nee na ko borom dëkk bu ni yaa moom dëkk ba, ah, te mënoo jibag waa dëkk ba, nga yaakaar yaa moom nit ñi, nit ñi nag kenn moomu leen. Non, non, bàyyi ay nan.
Joxe hélas.
Réew mi I90 bu leen ko taal ndax jommi weesu wut. Mbay Peex bul taal réew mi, suñ papa Mbay Peex bul taal réew mi. Waaw, bu leen taal réew mi, yéen waa PDS da ngeen bëggal taal réew mi, bu leen taal réew mi wala boog I90.
Professeur.
Oustaz Ceeb.
Daa mel ne am na ñu soppi waxin de, ñuy soppi waxin.
Hey hey hey, jommi amul heure.
La jommi amul heure.
Réew mu sëñ Bamba tëdd.
Waaw.
Alaaji Malick tëdd fa.
Maam Limaamu Ah.
Maam Baye Niass tëdd fa. Nga fay woote fitna.
Ah.
Hey mbay. Delloo sil sa xel. Delloo sil sa xel, ñun réew mi jàmm rek la ñu xam.
Waaw, kooku xanaa Mbay Peexa.
Waaw, Mbay Peex, ñun réew mi jàmm rek la ñu xam. Bu leen taal réew mi, mbay.
Wallaay wallaay.
Mbay, bul taal réew mi, bul woote fitna. Appel insurrection, appel insurrection.
Waaw.
Article 80 mën na laa dal fi mu ne. Hey mbay, ñun jàmm la ñu bëgg. Sénégal réewum jàmm la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, mbay.
Wallaay wallaay.
Mbay Peex.
Tempo tempo rek.
Delloo sil sa xel. Delloo sil sa xel, Mbay Peex. Sénégal duñ nangu kenn ku ko taal.
Déedéet déedéet.
Duñ nangu ku ko taal.
Bañ nañ.
Réewum sëñ Bamba.
Réew mu Serigne Touba tëdd.
Alaaji fa.
Malick tëdd Seex na Seex Saadu ba ca Nimsaat.
Tëdd fa.
Maam Bundu Bukunta Njaasaan.
Tëdd fa.
Ah, Serigne Canaba.
Tëdd fa.
Réew moomu. Réew mu Limaamu Laay tëdd.
Ah.
Réew mu Sëñ Abdoulaye Niass tëdd.
Ah.
Réew moomu ku ne danga koy taal, yaay tàkk de.
Yaay tàkk de, mbay. Mbay, boo naree taal Sénégal da nga tàkk de.
Salaamaaleykum Sénégal. Dañu gis ni Sénégalais yi jamono bi song nañu Mbaye Peex di ko vaar ci diggante li mu waxoon démb ni bu Abdoulaye Wade bàyyee moom mu bàyyi, parce que tey bu nekkee géwélu keneen lan la ko war a jiin. Ñu gis ni ba Abdoulaye Wade bàyyee dem na ci Macky, Macky waajal nguuram waajal daanu mu dem ci Amadou Ba. Li ma bëgg a wax mooy mburu foofu ko farine, waaye tey ci Mbaye Peex la gën a jekk, ci Mbaye Peex la lii Mbaye Peex def nii gën a jekk que yenn politiciens. Aïda Mbodj par exemple moo fi tuddee Abdoulaye Wade Fantomas, ginnaaw gi ànd na ak Aïda Mbodj, ànd na ak Abdoulaye Wade. Tey Aïssata Tall Sall lan la fi waxul Macky Sall? C'est un voyou doublé de bandit et cetera et cetera. Xëy na tey nekk garde des Sceaux biir assemblée di ko défendral, di ko wax ay wax yoo xamante ni koo musta koo musa xas-xas yu rëy yi waroo ko wax. Ñu gis Souleymane Ndéné Ndiaye mu ni bu fekkee ni moom dina transhumé nañ ko dóor bal, mu jóge mu dem ci Macky. Voilà, politiciens yu bëri yoo xamante ne tey fii ñi ngi ci opposition bi yàgg nañu ci nguur gi. Ay Thierno Alassane Sall mi ngi woon ci nguur gi, ay ñoom Moussa Diop ñi nga xamante ne nekk nañu opposition ñi ngi woon ci nguur gi, xëy tey nekk ci opposition bi. Liñ doon wax ci lu baax ci Macky tey lu bon la doon.
Loolu yëpp ñu gis ko. Maanaam tey bu ñu gisee exemple benn géwél boo xamante ni ñun Sénégal ni ñu xamee géwél mooy taggal la say maam, wax la lu baax ak koo munti doon, boo amee ay jëya sax mu nëbbal la ko, waxal la sa lu baax. Géwél lii lañ ko xamee. Abdoulaye Mbaye Pekh nekk ci rôlam def ko ci Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade jóge fa, ñun gisuñu benn liggéey bu Abdoulaye Mbaye Pekh am bu weesu wax lu baax ñu koy jox xaalis. Ki ko war a jox xaalis mooy kan? Mooy président de la République. Sénégalais yi nangu ko nag boobu ak tey, boobu ak tey sénégalais yi nangu ko. Mu defal ko Wade, ni bu Wade demee dootu ko def. Wade dem, mu defal ko Macky. Dañuy jàpp ne rek wax dëgg Yàlla Abdoulaye Mbaye Pekh la, ci rôlam la ne. Mais imagine politicien boo xamante ne dafay laaj suñu réew, di wax ni moom suñu poste boo xamante ni public ñoo ko war a bokk, sénégalais yëpp a ci yam kot dong, mu daal di taxaw wax ay wax yu rëy yoo xamante ni ci nit, suba mu xëy ànd ak moom. Bëri na fi, voilà. Gis nañ fi sax ma waxati gars yi ni ma carrément da ngay song Pastef tout le temps. Waa Pastef nee nañ dañuy xeex ak système bi, daal di ànd ak bàyyi système bi di Abdoulaye Wade, ni dañuy xeex doomi système bi di Macky Sall ci élection locale législative yi. Sénégal moom wax yàbbi lekkat du fi bañ. Loolu bu fi kenn nekk di sonal nit ñi ak Abdoulaye Mbaye Pekh lii la waxoon démb, tey lii la wax. Koo la xool li mu waxoon démb ci politiciens yi ak li mu waxoon tey wute na. Lu leer laa leen wax. Jërë ngeen jëf.
Amadou Ba. Macky Sall. Amadou Ba. Macky Sall.
Amadou Ba. Amadou Ba. Amadou Ba.
Kay déglu leen Mbaye Pekh.
Déglu leen.
Déglu leen. Déglu leen.
Macky Sall, Macky Sall. Arrêté leen.
Macky la ñu bëgg, waaw kay. Bee la
Àndante ak Amadou Ba, président Benno Bokk Yaakaar, nga xam ni li ko Serigne Babacar Sy Mansour waxoon loolaa continuer. Futur président moo am. Jaar nañu fu ne, galgal nañu fu ne, xeex nañu fu ne.
Yaakaar nga ni élection dina am?
Lu koy tee am? Bu élection amul, réew mi génn mar dem si maa subaana. Constitution jox li wax li ñu wax constitutionnel, ñu génn. Candidat yi kuréel tañ sa bopp nga ni candidat yi wàññi ku leen nañ ko def, ku ko def xam. Réew mi nag kenn moomu leen de. Borom dëkk boo gis ñu ne ko yaa moom dëkk ba te mënut a jubóog waa dëkk ba, dañ ko ni yaa moom dëkk ba, mu dee di defa moom nit ñi. Nit ñi Yàlla mi leen bind leen moom.
La ilaha illallah.
Naby Vision.
Yàlla mi leen bi Yàlla.